Mithqaala zarratin.
Lu mu fa wax noonu?
Yàlla nee ne lu waay def si lu baax, fa man ya'mal mithqaala zarratin xayran yara.
Moo ko wax.
Lépp lu waay def si lu baax, dontu la dafa mel ni peppu atome, Yàlla nee na dinaa la ko fay.
Moo ko wax, moo ko wax.
Moo tax lu baax jarul xeeb.
Déedéet.
Lu baax loo si def, bu ko xeeb bu néewee, bu ko xeeb bu bëree, bu ko yem. Sallallahu alayhi wasallam nee ne nit dina wax kàddu xeeb ko, wala mu jëf jëf xeeb ko, si la Yàlla di araamala yaramam safara si lu baax. Xoolal Alaaj Baay Cheikh, exemple bi ma lay jox. Benn jigéen si jamono banu Israël, nañ ma baal soxna yi, oyofoon lool tànk, di def lu ko neex, topp bakkanam. Bés ñëw muy ñibbi, sallallahu alayhi wasallam moo ko nettali, gis benn xaj bu mar si benn booru teen. Mu xool xaj bi, xam na xaj bi dafa mar. Mu def ay pexe ba nandal xaj bi. Xaj bi naan ba xelam dal, mu dem yoonam. Sallallahu alayhi wasallam nee na xaj boobu mu nandal, si la ko Yàlla xoolal, baal ko, jéggal ko ay bàkkaaram, ndax nandal na koo xam loo xam ne mbindeefu Yàlla la. Xaj Yàllaa ko bind. Waaye ku ne xam na ne nit du moroomu xaj.
Mais kooku xayran ji.
Lu xayran la am, fa man yaxmal misqaala zarratin.
Donc xayran jee ko sauvé.
Su xayran jee ko sauvé.
Mooy yiw bu baax.
Parce que dafa gis xaj bu mar, mu fexe mu naan. Si loolu la Yàlla xool li mu doon def yëpp si sofaan. Yàlla xoolatul.
Mais waaye bi fan la ne, mais bi fan la?
Mais bi mooy fa man yaxmal misqaala zarratin xayran yara.
Waaw.
Waaye nag wa man yaxmal misqaala zarratin yara, charran yara.
charran Mooy?
Yàlla nee ne képp koo xamante ne nii da nga def sofaan, lu mu tuuti tuuti, bu ko xeeb. Lu mu rëy rëy, bu mu la jaaxal. Xam nga lu tax? Même bu tolee ni pepp atome, Yàlla dina la ko fay.
Loolu mooy vaar am na àllaaxira.
Bu baax a baax.
Yàlla vaar na bu yàgg.
Yawma tubla sarair.
Bu ngeen dee xutba woo leen ma.
Fa maa lahu min quwwatin.
Jàngalekat baa ngi toog, da ngeen ma cee xeeb rek.
Boo demee si suuratu Taariq, li ngay wax Yàlla mu ngi ko fay fësal. Yàlla nee na yawma tubla sarair, bés a ngi ñëw, lu waay doon nëbb dinaa ko feeñal. Waaye nag ñi muy feeñal seen ay jëf mooy ña nga xamante ne nii dañu nekkoon si àdduna, lu ñu xamal nit si sofaan yàkkamti toog, kaay ma kaala, xam nga li xew, dégg nga diwu, dégg naa lii, dégg naa laa, dégg naa lale. Yàlla nee na te mu wóor na la yow def nga loo xamante nii moom deful ceer bi. Alaaji bu Saaxu doon wax radiyallahu anhu, nee na léeg-léeg nga gis ñun diiraan kuñ ne dafa jël yëfu jàmbur, nañ ma baal, naan sàcceey sàcceey sàcceey. Nee na mbooloo mi am na si koo xam ne bu ñu xamoon li mu def dañuy bàyyi sàcc bi topp ko moom. Maanaam bariwaay na koo xamante nii mu ngi xaw wi sutura nit, di xas nit, di waxal nit sofaan, te fekk na la mu def moo gën a garaaw fuuf la koo ko def. Moo tax nit ñi nañuy màndu si diggante borom bi subhaanahu wa taala ak ay jaamam, nañuy nëbbalante ay ayib. Sallallahu alayhi wasallam nee na balaa ngay xool nit bay tudd ay ayibam, xoolal yow sa bopp rek. Te ku xaw wi sutura jaam, ëllëg yawmal qiyaam loo fa fekk bul ko jiñ kenn, ndax wa man ya'mal mithqaala zarratin charran yara. Loo wax, loo jëf, loo nangam si loo xamante ni lu sofaan la, Yàlla nee na bu ëllëgee dañ la koy fay. Lii si neex nag alaaj Baay Cheikh mooy boo defee lu baax dañ koy multiplier ay nombre yu bëree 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 bëri, Yàlla moo xam ne mu toll. Boo defee benn, ñu bind rëddal la benn. Boo toogee diggante 6 heures de temps boo jéggaloo, ñu jéggal la, amatoo bàkkaar. Kon jullit bu nekk war nay fexe ay baax-baaxam, ay yiwam ëpp fuuf li nga xamante ni moom moo di ay bàkkaaram. Kon iza zulzilatil ardu, si tënk rek alaaj Baay Cheikh, zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha.
Ca zilzil ja.
Wa qaala al insanu ma laha yawma idin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awxaa laha yawma idin yasduru nnaasu ashtatan li yura amalahum fa man yacmal mithqaala zarratin xayran yarah wa man yacmal mithqaala zarratin charran yarah. Yal nañu Yàlla xiir si lu baax.
Amin.
Yal nañu Yàlla tënk si njub.
Amin.
Yàgg fi lool mu ànd ak sutura.
Amin.
Si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn kilifa waxoon na ma ne oustaz, ma ne ko la bayk, mu ne ma ku Yàlla sang ma naanam sutura, alaaj Baay Cheikh, loo tëradi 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 say tànk du feeñ. Yàlla nañu Yàlla sutural àdduna ak àllaaxira.
Amin.
Si darajay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Alaaj Baay Cheikh.